Internet MPROD TV, ñu ngi la ñu nuyu, di am mbégte lool jàkkaarloog yéen fii ci MPROD. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Ouest Foire. Boutique bi ñu nekk nii dugguleet ngeen koy gis, gis ngeen ko saa su nekk, rawatina ci à travers ci plateforme yi lu ci mel ni TikTok, YouTube, waaye tamit Facebook, Instagram. Mu nekk koo xam ne ràññee nañ ko ci Sénégal ci liggéey bu muy def. Mu nekk un jeune entrepreneur di yëngu ci wàllum li nga xam ne mooy téléphone. Mu nekk Cheikhouna Carrefour Business. Mon frère, maa ngi lay ziar, borom dëkk bi, ziar naa lu baax.
Paco, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu Madoune, waaye itam di nuyu internet yi nga xamante ni ñoo taamu seen bile di MPROD TV, nga xam ne information, actualité yéen a ci man ayca.
Macha Allah, maa ngi koy wax léegi sama njëlbéen wax, sénégalais yi ràññee nañ la ci mën liggéey gi ngay liggéey, xarañ, nekk ndaw, doon jàmbaar. Wax dëgg fa neex Yàlla, depuis 2019 ba tey yaa ngi béy sawaar ci métier bi. Tout récemment ubbi nga boutique foofee ca Parcelle, ñu lay félicité. Gis nañ tamit affaire bi amoon na ambiance, invité woon nga artistes yu bëri lu ci mel ni Queen Biz, ñoom seen.
Voilà, loolu nag dañ ci am mbégte ak kontaan bu baax a baax, parce que képp koo xam ne commencé nga dara, nga commencé ci benn yor boutique ci appartement, ba mu yàgg nga génne ko, nga dund ba fekke ko bay inauguré waat beneen boutique. Loolu lan ngay def mooy sant Yàlla bu baax a baax, waaye itam gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo la dooleel ba tax nga am fitu di yaatal sa ay mbir, parce que yaakaar naa lépp client yi la. Su fekkonte ne ubbi nañ boutique ci appartement, kenn fekkuñu fa, xalaat naa ne duñ ko xalaat a génne ci bitti banaan dañ koy décentraliser di ko yaatal ci biir Sénégal. Ginnaaw bañ ko defee nag, ku sant ku ne da ngay yokk, kuy sant Yàlla da nga koy wane. Moom moo waral ñu invité sénégalais yépp, wan leen ne leen ñi ngi sant Yàlla. Mu dugg ci nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mu Yàlla bu la defalee xéewal nga wax ko, wane ko, waaye jublu ci nag sant Yàlla, du pour puukare. Doon ñëw ci benn koñ, ab koñ boo fa ñëwee di leen fa indil lu bees, laaj na nga bégal leen. Moo waral ñu def spectacle boobu ñu def. Voilà, artistes yëpp ñëw, influenceurs yi ñëw, yow tamit nga ñëw ànd ak sa équipe, sénégalais yëpp jàpp ci. Wax dëgg Yàlla ba réussir bi nga xamante ni moom lañ ci doon xaar, Yàlla defal ñu ko, Paco.
Macha Allah, macha Allah. Mu noon sa deuxième boutique. Njaayam téléphone, rawatina li nga xam ne mooy iPhone, bëri coow yéen seen milieu bi. Lan moo waral coow lu bëri entre yéen jaaykat yi, rawatina mun nañ peut jël sax exemple ci yow ak ki nga xam ne mooy son yi bu doon sa nawle jaaykat?
Voilà, xam nga coow li nag mën naa ñàkk, ndax yaakaar naa bu ñu dee coow bu duggee ci kaf, dugg ci ree, dugg ci respectante, mu neex. Voilà, man su ma dee coow, samay vidéo ku ne mën na koo seetaan. Voilà, samay vidéo mag mën na ko seetaan, rakk mën na ko seetaan, jaaykatu téléphone yëpp samay nawle la ñu man en personne, ñu ma respecté leen bu baax a baax. Bi ma koy inauguré barki démb récemment, gis ngeen fay ay pël, ñoom Diop ay pël, Mohamed Dadji, Fallou Fall, Badiane, maanaam jaay ko téléphone yëpp, jili nga xamante ni moom moo nekk fële ca Parcelles Assainies wari, ñoom ñëpp def délégation ñëw rejoindre ñu, mu wane ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te dama ne Yàlla moo ñu boole, ñu nekk ay sénégalais, ñu nekk ay ndaw benn, ñu nekk ay jullit, maanaam li ñu liyee moo bari. Balaa ñuy nekk ay jaay ko téléphone, dañoo nekk ay frère ba pare. Voilà, nekk ay frère, nekk mbokk jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmlooñ, Yàlla wax ne nañu booloo ñun jullit ñi. Kon dakar naa benn activité bu ñuy def waruñu mën a xaajale. Voilà, bruit bi nag mënul ñàkk, parce que kër bukki ñàkkut coow, waaye kenn ku ci nekk ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Noonu rek la demee, c'est-à-dire que kaf bi, coow li kaf la, ree. Yaakaar naa nag coow li bokk na ci li ko gën a yokk mooy inauguration bi, parce que am na ñoo xam ne am na loo xam ne xëy na buñ ko gisee peut-être mën nañ leen a bett wala xaaruñu ko woon foofu. Waaw, mën na nekk salu, mais mën na nekk loo xam ne xëy na ñàkk waroo gis-gis moo indi coow. Waaw.
Ci ñàkk a gisoo gis boobu ngay wax nii, moom invité woon nga ko moom son bu, ndax gisoon nañ affiche bi, lan moo tax ñëwul?
Loolu moom ngeen koy laaj, parce que man li ma man rek mooy invité sama ay nit. Voilà, ku ñëw ñu sant la, gërëm la, ku ñëwut nga joxe excuse li la war a lu la teree ñëw, ñu comprendre. Wax dëgg Yàlla, invité nañ ko, ñëwut, wootewut.
Ok, mu def sortie mel ni ku la minimiser, ku la tuutil, mais yamul ci loolu kese, mu wax ne yow nawloowu la. Beneen bi aussi tamit, mu ne bi ngay jógee Touba ñëw Parcelle, daf la dénkoon ay wax comme si que moom moo la tette woon la yoon bi.
Benn mooy loolu du ma ci mën a tontu. Xam nga lu tax? Nit moom bu taxawee ne la nawloowu la, léegi ay waxam lu ma ciy tontu?
Ah, mais moom moo la tette woon la yoon bi wax.
Kan la tette?
Ah, li mu wax loolu lay firnde de, da nga jógee.
Moom de 2021 laa ko xam, te 2019 laa ñëw Dakar, foo loolu laa ci mën a wax.
Te moom mu ne bi ngay ñëw Parcelle dëkk moo la wax.
2010 mosuma dëkk Parcelle, man Ouest Foire laa mas a dëkk.
Nga ne ma.
Maanaam 2019 bi may ñëw Dakar. Maanaam man dalal naa ay gan Daanaa dalal ay nit Dakar te dëkkuma fi. Waaw, daanaa dalal ay nit te dëkkuma fi. Léegi di ko c'est des questions yoo xam ne man du ma ko tontu, parce que nit bu fekkee wax nga say wax génn di weddiwaat sa bopp te kenn tontuwu la, wax dëgg yaa jërëtu tontu nag, xarit.
Mais yéen ñaar seen diggante lan la? Lan mooy problème bi? Dafa am lu ngeen da ngeen a bokk gel wala da ngeen a bokk benn business?
Bokkuñu dara, on est des frères, ay mbokk lañu, ay mbokk jullit lañu. Bokk Touba, bokk benn métier bi bu ñuy def. Ma am respect lool ci moom. Dara lu négatif wala lu ñaaw du ma ko génne di ko teg ci moom. Mais am naa droit nag di doxal sama dox sama yoon. Voilà, lépp loo xam ne fekk na ma ci ma assumé. Mais nag du ma sute kenn fleur, du ma fi nekk di tàgg kenn, du ma waxal kenn lu mu defalut. Heureusement, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Adduna du ko neexee ko gudde ba mu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yëpp ne mas na maa may 1000 francs wala 200. Wala mu ma ne, wala mu ne seexu naa mas naa ñëw leb ma 1000 francs. Loolu moom amul ci àdduna te du mas a am ci sama àdduna. Waaw.
Ok, mais mu mel ni yéen da nga mel ni nag am ngeen xaalis, macha Allah, car macha Allah. Le fait moom mu wax ne yor na oto 40 millions, day génnee ci banque bi 300 millions, bokkut ak yeneen jaaykatu téléphone yi, kon iPhone yi dox na.
Man de yoruma moom.
Ah, moom de 300 millions neen la génnee CMS.
Man de yoruma. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñàkk a yor nag moo tax may ubbi boutique du wër xaalis. Yàlla na ma ko Yàlla may. Moom li mu am Yàlla na ko jig.
Ok, Cheikhouna, am na nag lu indi bruit bi, parce que duñ tàggatoo te duma la ko laaj, muy wàllum njaayam téléphone bi. Souvent ngeen dem Siin wala ngeen dem Dubaï. Mu wax benn affaire, sénégalais yëpp instant bi tey seen làmmiñ. Man mii sax tey su ma fa jëndoon téléphone dinaa tiit, mun naa wax ne jaayuñ ma téléphone bu baax. Par exemple lay gis nee na benn iPhone 12 dem waxtaan ak ki nga xam ne moo koy defar, na ko defaral ma bu mel ni su ñu indee Sénégal jaay ko. Yow tamit da ngay dox lu mel noonu wala?
Man de wax dëgg Yàlla, iPhone na ko Apple liggéeyee, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Defaruñu téléphone, man defaruma téléphone, aw ma usine buy defar téléphone, aw ma partenaire buy defar téléphone. Damay jënd téléphone ni ko usine bi defaree, Apple defare ko noonu, nga gis ko ci internet bi ba tax nga bëgg ko. Soo ñëwee ma jaay la ko, garanti la ko. Nëbbatuuma, làqatuuma. Su ma la jaayee munu ma ne dinaa satisfaire sama ay clients yëpp, ndax loolu Yàlla rek ko man. Waaye bépp client boo xam ne jaay naa la téléphone nga am ci lu la naqari, soo ñëwee dañ la koy sanseel wala ñu rembourser la sa xaalis. Parce que yaakaar naa Sénégal tamit nit ñu defuñu. Li am solo mooy iPhone yi defaruñu ko, defaruma téléphone, defaraanuma téléphone. Dama koy jënd ni ma ko jëndee noonu laa koy jaayee. Voilà, loolu moo ci am solo. Léegi nag keneen koo xam ne am na leneen lu muy def, loolu moom la engagé. Léegi moom bu ngeen toogee, boo toogee ak moom nga ne ko lii nu mu demee, moom mu leeralal la.
Mais Cheikhouna, lan mooy waral lenn ñu ci bëri yéen jaaykatu iPhone yi, du ñëpp nag, souvent bu ngeen bëggee waxtaan wala bëgg a jaay seen mbir, da ngeen di dem ba léegi da ngeen di laal seen vie privée, te loolu bokkul seen liggéey?
Kan moo laal vie privée am?
Ah, sa naw la jaay.
Waaw, du man de moom. Xam nga man nga jàkkaarloo ak moom.
Ay xarit ngeen.
Waaw, léegi nag déedéet, non, yàqu lan lu ñu man xam nga. Man
Dalaa dóor ku nag li mu wax dalaa metti.
Lan moo may metti?
Bi ngay jógee Touba moo téye sa mbuus bi na la jaaral nii.
Ah, kon de sant Yàlla, comme que may jógee Touba daal moom laa fekk mu nekk fonkal mu téyel ma mbuus. Tey bu waxee tudd ma, ah, sant Yàlla rek, ah, sant Yàlla rek. En tout cas xam nga bu dee ñun jaay ko ci téléphone yi nga ne léegi danoo bëri bruit ndax danoo am loo ñëwaat ak sa question bi.
Da ngeen di dem ba laal seen vie privée yi sax.
Man ma wax dëgg Yàlla, lépp lu jëm ci sama vie privée du ma ko tudd ci internet. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, sa vie privée sa vie privée la, sa njaboot sa njaboot lañu, waaye yow yow nga. Léegi nag kenn ku ci nekk am fu muy yem. Man sama internet du ma ci wane lu romb sama liggéey, kaf fo ree. Fii àdduna amul benn famille bu amul problème. Nit ku ne sa foyer wala sa ménage am na problème, mais nag bu yemee ci biir kër gi yaa koy yemale ci biir kër gi. Soo ko génnee ci mbedd mi nag yaa may nit ñi luñ ci wax. Soo jëlee sa yaay nga exposé ko ci internet, buñ ne ko sa woowaay beeg sa xef yu dëng yi, loolu yaa ko yóbbee. Dégg nga, boo jëlee sa problème mu frère ak sa sœur nga jël ko yóbbu ko ci internet, luñ la ci wax yow la. Adduna nañu xam ne nañu revient sur terre. Adduna jeexagul, àdduna yemul 2024. Dama jàpp ne nag ñu bari dañoo jàpp ne à partir de 2024 adduna bi day tukki. Nañu xam ne àdduna bi tukkiwul. Ñun ñëpp kenn tolloogu ci fooy amee bay ñàkk. Loolu mooy dëgg. Man tolloogu ma, man Guèye, fu may amee bay ñàkk. Idrissa mi tolloogut fu muy amee bay ñàkk. Liñ nekk wëyut te dañoo am ay nawle ñu nekk jàkkaarloog ñun duñu xoolaan. Koo xam ñun ñëpp kenn ku ci nekk li lay seetaan ci ay personnes ëpp na 500 000 personnes. Kon 500 000 personnes yooyu au minimum war nga leen a mën a respecter ci booy wax ak ñoom, nga xam ne ñoom ay xel la ñu yor. Ñun dañuy wax rek, mais ñoo ñu gën a xam li ñuy wax fuuf. Te ñu xam ne ay jullit lañu. Te lislaam xam nga lan lay wut ci kaw suuf? Xam nga lu mu fi wut?
Laaj naa lu mu fi wut. Xam nga lislaam lan la fi doon wut? Defar sa defar jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni na ko mu doxal mission ba ni mu fi jóge, ba ko Yàllay defal maanaam lettre boo xamante ni moom la ñuy wax ne maanaam de remerciement, di ko wan ne ko accomplir nga sa mission, daf koo tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim, bàyyi fi woon alal. Kon ñun nag buñ deewut alal ba nar a yàq suñu jikko, war nañoo xoolaat suñu bopp.
Loolu am na solo, am na solo. Cheikhouna, man xam naa la, yow xam nga ma, parce que yàgg nañ wax dëgg fa neex Yàlla, te xam naa ne jàmbaar nga. Lan ngay tontu ñi nga xam ne saa su nekk dañuy wax ci réseaux sociaux yi naan état moo nekk sa ginnaaw, Macky Sall, naan nijaay Antoine, diw ak diw ak diw?
Waa, xam nga loolu nag ma mënuma leen a tontu dara lu dul ne yaakaar naa ku état jox xaalis doo waxee nii may waxee.
Di yuuxu rek.
Déedéet.
Ndax affaire yi dox.
Waaw, maa ngi nekk fii daal di yuuxu rek ngir bëgg clients yi ñëw jënd. Du noonu. Te itam kenn musuma gis ci benn meeting wala ñu gis ma ci benn rencontre politique wala ma topp ci ginnaaw benn politicien di daw. Du noonu. Ndaw laa bu nekk ci dëkk bi di liggéey. Voilà, buñ ma dee jiiñ nag nit ñu baax ñi comme état, ah, sant Yàlla rek. Xëy na bu ma meloon neneen mën nañ maa am feneen fu may jiiñ. Du noonu. Voilà, en tout cas état daal dañ koy sant, gërëm ko, defal nañu benn yoon teraanga. Teraanga boobu moom lañ seq ak moom, di ko remercier bu baax a baax. Bu jàllee nag dañuy nekkaat ci suñu yoon liggéey. Ay jeunes la ñu tamit, war nañoo mën a participer ci li nga xamante ni moom moo di développement wu dëkk bi, parce que am nañ xalaat comme ni ko ñëpp amee. Voilà, loolu rek la, du leneen.
Ok Cheikhouna, lan ngay conseil say moroomu jaaykat lu ci mel ni son bu, parce que say frère lañ, doomi aadama?
Nga bàyyi, c'est que bàyyi kooku ngay tudd ci sama émission. Voilà, non, man awma lu may conseil kenn. Su ma amee ku may conseil, sama bopp laay conseil. Voilà, may conseil sama bopp rek ñu gën a góorgóorluwaat te bàyyi wante xel, te xam ne réew mi sunu ay nawle lañ fi nekkal. Ñu xam ne li ñu doon, clients yi ñoo ñu ko def. Kon waruñu leen a wan arrogance, waruñu leen a wan reewande, waruñu leen a wan fuuy, waruñu leen a wan yëg suñu bopp. Voilà, luñ leen mën a wan rek lu dul ak taalibe ak yar ak teggin, parce que loolu la ñu gis mu neex leen ba tax ñuy ñëw ci ñun. Kon buñ ñëwee ci ñun, war nañ leen di confirmer loolu nga xamante ni moom lañ doon gis ci réseaux sociaux yi, parce que kenn ku ci nekk ci ñun nag, pour clients yi ñëw, da nga toog def sa vidéo kaf foore comédie, wane ne yow nitu jàmm nga, ba clients yi ñëw nga wan leen reewante. Loolu jaaduwut. Kon daal nañu yaruwaat. Idrissa, Idrissa, ma ne nañu yaruwaat rek. Voilà, ñu gën a waxtaan ak clients yi te ñuy respecté sénégalais yi, xam ne dañu ñu seetaan. Yaakaar naa bu fekkente ne dañoo bëgg sénégalais yi naw ñu, waruñoo xoole ba sénégalais yi nar ñoo jéppi pour une détail de rien du tout. Voilà, c'est pas normal.
Cheikhouna, kontaan nañ trop. Boutique bi fa la nekk ci Parcelle, pour ñu ko xamul aussi?
Voilà, mu mel ni Carrefour moom moo xew jamono, parce que bi boutique yi ubbee ba léegi, Idi, coow yi bari na. Voilà, adresse bu baax bi Parcelles Assainies la, unité 20, tali Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Numéro ya ma joxe Madoune, Madoune, voilà, numéro yi ba yu baax yee ca boutique ba Madoune, 78 la, 523 80 80, 78 538 01 01. Waaye itam bu leen fàtte ne fii ci Parcelles Assainies ba tey mi ngi jàllaañoo. Boo ñëwee itam gis nga téléphone yu baax yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii di ñëw, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñu xam ne daal adresse bu baax bi Carrefour Business Group moom la sénégalais yi bëgg. Voilà, moom la sénégalais yi wóolu. Yàlla bu ñu def lu ñu sénégalais yi di jéppee. Ah Idi, ay Idrissa, waaw, parce que buñ ñu jéppee du baax ci ñun. Di sant Madoune, di ko gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi, parce que buñ ñu jéppee dootuñ jaay, te buñ jaayut duñ fay loyer, buñ fayut loyer bu yàgg nun ñu delluwaat fan jugee woon. Voilà, day xaw a métti ci ñun. Waaye itam di gërëm Paco, client yaa ngi noonu ci buntu bi. Xam naa ñu wax leen soyez bienvenus, ñëw leen, yàqu ci dara, parce que xaalis ngeen yor, te xam nga xaalis bi daf may daal di neex. Madoune, lii may wax bu ko daggee di dugalal lépp, Madou dugal la lépp. Voilà, su ko defee ñu gërëm Paco, sant ko.
Mu ngi noonu, ami internet MPROD TV, gis ngeen tey fii lañ ñëwoon ci Cheikhouna Carrefour Business. Gis ngeen nag boutique bu bees bi mi ngi foofee ca Parcelle, mu nekk deuxième boutique am. Ñu koy ñaanal nag, jàmbaar la, parce que boo nekkee ndaw nekk ci réew mi di liggéey, di jéem daan sa doole, yor ay jeunes aussi di leen fay, day baax nit ñi soutenir la. Ñoo bokk ndey bokk baay, jarul xuloo, jarul ŋaayoo, jarul wax ju bon. Concurrence liggéey la bokk, mais na rafet te nañ ko waxtaane. Su ko defee rek kenn ku nekk jaay sa wërsëg. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.